Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, leen baalu xaq, ñaan Borom subhaanahu wa taala boo leen jéggal. Xadiisu tey bi dafay wax an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida axsana axadukum islaamahu fa kullu xasanatin yacmaluha tuktabu lahu bi cashri amthaliha ila 700 dacfin, wa kullu sayyi'atin yacmaluha tuktabu lahu bi misliha. Saxiixul Buxaari. Xadis bi Abu Hurayrata radiyallahu anhu moo ko nettali, mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu kenn ci yéen bu rafetalee lislaamam, yiw bu mu def dañ ko koy bindal 10, di ko multiplier, di ko ful, di mooy multiplication ba mu toll 700, maanaam 700 tiyaaba, 700 ful, dañ koy ful 700 fois par 10. Bu defee benn ñaawteef, mooy defee lu bon, ñu bindal ko benn bakkaar bu doy ne boobu. Xadis mu ngi Saxiixul Buxaari. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne maanaam bu ñu ku rafetal lislaamam, maanaam foo xam ne mu ngi julli julli juróom te du def shirk billah, maanaam du bokkaale Yàlla, du def ba kabair, maanaam bakkaar yu mag ñi, bakkaar yu mag yi, di tooñ Yàlla te di ko tey. Waaw, kooku buy dee jaamu Yàlla, tiyaaba bu mu def, même bu dul julli sax, dimbali nit wala wax wax yu baax wala wax yu yiw wala dox jëm seeti mbokk jullit, lu mu def ci yiw dañ ko koy multiplier, dañ koy ful lu tolloog 700 fois par 10 lañ koy ful, maanaam par 10 ba mu tolloog 700 fois ci ful. Loolu bari na de. Bu defee benn bàkkaar nag, ñu bindal ko benn bàkkaar boobu. Kon Yàlla ku bari yërmande la te am yërmande ak ñeewante ci jaamame. Defee ñu góorgóorlu bu baax ci sàmm suñu diggante ak suñu Borom subhaanahu wa taala te rafetal suñu lislaam. Lislaam wu rafet nag bokk na ci la ca gën a gaaw mooy téye sa làmmiñ, di wax lu baax. Booy wax nga wax lu baax, yiw mënoo ko nga noppi, bul jëw, bul xas nit, bul saaga nit, bul ŋàññi nit, bul wax ci gannaaw nit lu bonam, lu bon ci gannaawam, donte ne sax li ñuy wax moom moo ko def. Am sutura ci jaamu Yàlla yi, loolu dafa bokk ci xusni islaamil mar'i, maanaam bàyyi, maanaam rafetal lislaamu ñëm nit ki, li bokk na ci loola. Moom la Yonent bi doon wax naan bokk na ci rafetal lislaam bàyyi jullit bi bàyyi lu ko amalul njariñ. Waaw, di wax farata, dox farata tey jàpp ñàmburam. Boo defee rek, incha Allah dina am ci tiyaaba yi nga xam ne dañ koy ful par 10. Yal nañu ci Yàlla boole. Qul qawli hada wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.